Hello guys, welcome back to Sen Sport 221, the best sport news channel. Sénégalais yaa ngi wéy di toj Europe. Weekend bi moom bokk na ci weekend yi gën a neex ci li nga xamante ni mooy saison bi. Gis nañu ne international sénégalais yu bëree bëri ràññee nañu loon ci weekend bi. Balaa ñu ñëw ci loolu, dañuy wax ci transfert ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Niang. Mbaye Niang nag moom mi nga xamante ni jamono yi ay jafe-jafe ma ngi wéy digganteem ak clubam bi di Stade Rennais. Kii di xibaar yi ñu ngi fesal ne jamono Rennes pare nañu sax ngir dakkal li nga xamante ne mooy seen ab ànd ak kii di Mbaye Niang, maanaam ñu dal di jeexal li nga xamante ne mooy contrat bi, ku ne dem yoonam. 2 at nag mooy li nga xamante ne des na ci contrat wu Mbaye Niang, ndax 2023 ci la contrat am ak Stade Rennais war a jeex. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono yi Rennes mu ngi xalaat ngir tàqale ko ak Mbaye Niang. Bordeaux ñoom itam ñu ngi waxtaan ak ñi nga xamante ñooy ay représentant wu Mbaye Niang ngir war ko mën a signé. Bordeaux ñoom taxaw nañu temm jamono yi ngir mën a jël ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang. Rennes ñoom ñu ngi defi pexe ngir tàqale ko ak moom. Ci yooyu la jamono sax Rennes jàpp nañu ne depuis saison bi tàmbali ak léegi seeni mbir doxul ni mu waree, ndax li ëpp ci match yi nga xamante ne joué nañu ko dañu ko ñàkk. Ci kaw loolu seen attaquant bi nga xamante ne mooy Mbaye Niang ñu ngi ko paak à côté, amuñ ci moom soxla te amaan na mën na lijjanti situation bi. Jamono yi nag buñ sukkandikoo ci kii di xibaar yi, waxi tàqale ko la ñuy wax ñoom waa Rennes seen diggante ak ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang. Comme ni ñu leen ko waxee, Bordeaux ngi def fi pexe ñoom itam ngir war ko mën a jot. Buñ jógee ci loolu, dañuy wax ci ki nga xamante ni mooy kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Moom nag jamono yi gis nañu ne kat ay lampam a ngi tàkk foofu nga xamante ne mooy ca France, gannaaw bi nga xamante ne dañ ko able woon ni ki daaw foofu la ci Olympique de Marseille, mu jógee woon Jàmbaar te Marseille mujjee koo jënd. Jamono yi nag kii di xibaar yi fesal nañu ne moom Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, li waraloon ba kii di Sampaoli téewoon ko foofu la ci club boobule, mel na ni mu ngi koy gis, ndax jàpp nañu ne amoon na ay club yu ko soxla woon balaa saison bi di tàmbali, ay club foofu nga xamante ne mooy ci Ligue 1 bi ak ci Ligue 2 bi. Waaye nag ki nga xamante ne mooy seen entraîneur bi di Sampaoli dafa ne woon dey moom dafa gis ay qualité yu am solo ci joueur bi nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Loolu waral na ba jamono yi ba nar pare wuñu woon ngir tàqale ko ak moom, mu dal di koy téye foofu la ci club bi. Démb nag titulaire la woon ci match bi nga xamante ni Marseille joué nañ ko contre Monaco. Moom mooy ki dugal ñaari bal yépp nga xamante ne xew na ci jongante googu, te match bu rëy nag la def moom kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, nekk jeune attaquant sénégalais foofu la ca Olympique de Marseille. Ki nga xamante ni itam mooy kii di Sadio Mané, moom tey ji daal dinay dugal li nga xamante ne mooy deuxième biom de la saison ak clubam bi di Liverpool. Mu nekk nag bii bu am solo ndax 99e biom la ak clubam boobu nga xamante ni, wala boog 99 bi ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi, nekk 98e bi ak Liverpool, 98e bi ak Liverpool, nekk 99e ak li nga xamante ni mooy English Premier League bi. Voilà, championnat bu Angleterre, Sadio Mané dal dina fay dugal lu toll ci 90 bal ak 9, benn bal dong moo ko manqué 100 bal, mu toll dugal lu toll ci 98 ci li nga xamante ni mooy clubam boobu di Liverpool. Voilà, kon nag jamono yi jàpp nañu ne moom Sadio Mané jege na loolu ngir yootu ji ki nga xamante ni mooy Drogba mi nga xamante ni mooy kii ci jiitu, te nga xamante ni jamono Mohamed Salah nga koy yootu. Mohamed Salah moom itam tey dafa dal di dugal benn bal ci match bi nga xamante ni Liverpool amoon nañu ko. Ñoom ñoo dal di dóor Leeds United 3 bal ci dara. Ki nga xamante ne mooy Elliott, nekk joueur Liverpool, mu dal di am blessure bi nga xamante ni bu doy waar la, xamaguñu nag ñaata temps la koy jël, waaye nekk na de blessure boo xamante ne am nañ ci jaaxle bu baax a baax. Coach bi di Jurgen Klopp sax mu ngi xam le ne nekk na loo xamante ni daal lu tiis lu la, ndax boy bi nekk na koo xamante ni daal ku mu amoon ci moom yaakaar la. Ak lu mën a xew ñoom dañuy continuer di jouer, waaye ñu ngi koy xaar. Moom Jurgen Klopp loolu la xamle. Voilà, kon Sadio Mané noonu la demee, daal dina dugal 99e bii. Beneen joueur boo xamante ne moom itam ràññee nañ ko tey mooy kii Habib Diallo mi nga xamante ni moom mën nañu wax ne temps de jeu am dafa limité bu baax foofu la ca Strasbourg. Dal dina dugal benn bal ci deuxième mi-temps bi nag la dugg ci club bi nga xamante ne mooy Strasbourg seen diggante ak Olympique Lyonnais. Lyon nag dafa dal di duma 3 bal ci 1. Habib Diallo moom mi nga xamante ci deuxième mi-temps la dugg mooy ki dugal benn bal bi nga xamante ni ñii di waa Strasbourg am nañu ko. Ñoom nag jamono yi ñu daal di sori lool ci li nga xamante ne mooy table bi, ndax ñu ngi ci 15e place bi, ndax match yi ñu joué yépp benn victoire dong lañ ci am, am lu toll ci ñetti défaite ak benn match nul, ñoom waa Strasbourg. Ki nga xamante ni itam mooy kii di Mame Biram Diouf, moom tey dafa dal di dugal foofu nga xamante ne mooy ci Turquie premier but de la saison ak clubam boobu nga xamante ni mooy Hatayspor. Moom Mame Biram Diouf moom sax capitaine la saison ren bi, moom mooy capitaine clubam boobu di Hatayspor. Mame Biram Diouf daal dina ubbi li nga xamante ne mooy compte de biom ak clubam boobule. Chérif Ndiaye foofu la ca Turquie moom itam dal dina marqué moom itam beneen bal. Tey ji mën nañu wax ne sax match bu rëy la def, ndax dafa dal di dugal, daf nekk itam li nga xamante ne mooy passe décisif. Moom ki nga xamante ne mooy Chérif Ndiaye ak Göztepe dañoo dal di dóor Istanbul Başakşehir. Chérif Ndiaye moo dugal benn, dal di joxe li nga xamante ne mooy benn passe décisif ci match boobu. Mamadou Fall moom itam dal dina marqué tey ji benn bal foofu la ca Belgique, mu nekk premier but de la saison ak clubam boobu di Charleroi. Mamadou Fall moom itam bokk na ci Sénégal yi nga xamante ne ràññee nañu leen lool ci weekend bi. Tey ji dal dinay dugal biam bu njëkk foofu la ca Belgique.
Fële ca Italie moom, màggat mi mooy ki nga xamante ni moo bëgg a jommal nit ñi, muy kii di Zlatan Ibrahimovic bi nga xamante ni moom dafa bañ ne du màggat gannaaw bi ma amoon blessure ba dellu si. Tey ji bi mu duggee ci match bi nga xamante ni Milan ñu ngi ko doon joué, 7 minute képp la daal di def ci terrain bi, daal di marqué li nga xamante ni mooy benn bal. 60e minute la dugg, 67e minute mu daal di marqué. Moom Ibrahimovic bi nga xamante ne mën nañu wax ne weer bii di ñëw sax ci lay am 40 at, 40 ans, benn weer moo tee mu am ko wala ay fan boog, ndax weer bii nga xamante ne mooy ñëw ci suñu kanam ci lay am li nga xamante ne mooy 40 ans. Tey ji daal dinay marqué gannaaw bi mu dellusee, moom Zlatan Ibrahimovic def 7 minute képp ci terrain bi. Fële nga xamante ne mooy ci Espagne, kii di Eduardo Camavinga daal dina jouer match mu njëkk ak Real Madrid, waaye nag mu daal di marqué. Nekkuloon titulaire nag, dafa daal di dugg ci deuxième mi-temps bi, waaye bi mu duggee daal mën nañu wax ne 6 minute képp la ko jël. Moom kii di Eduardo Camavinga jógee foofu ca Stade Rennais, 6 minute képp la def ci terrain bi, daal di marqué li nga xamante ne mooy premier biyam ak club boobu di Real Madrid. Paris Saint-Germain ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Antonio Rudiger, nekk défenseur central bu Chelsea Football Club. Moom nag jamono Chelsea Football Club mën nañu wax ne benn at moo des ci contrat wala boog saison bi te renouvelé gul. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Paris Saint-Germain jamono ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Bu dee ne daal gis nañu ne am nañ ci fu ñu jàpp rek, dinañu daal di xëcc ki nga xamante ne mooy Rudiger ngir mu war a mën a dem foofu la free transfert ni ki déwén. Voilà, comme ni leen ko waxee, li des ci contrat am ak Blues yi bariwul. Ci yooyu jamono Chelsea Football Club joxaguñ ko contrat bu bees wala boog xëy na déggoo amagul, ndax prolongation moom amagul ci contrat boobule. Paris Saint-Germain nag ñu ngi ci côté ba di ko bàyyi xel, moom ki nga xamante ne mooy Antonio Rudiger.